Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey lu doy waar la ñuy waxtaanee, muy sujet bu yéeme. Ku ne xam na ne Serigne Assane Mbacké jël nañ ko, yóbbu ko, jàpp ko, tëj ko ngir affaire góor jigéen ne da doon tëddee ay xale. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee marche bi war a xew le 17 te waa Pastef yi woote ko, mais ba tey préfet joxu leen autorisation. Sëñ Moussa Dramé yàlla kese dana ci andi ay leeral. Mbokk yi, Ajaratu Daba Boye dem na, dégg ngeen kàddu yi ci Ndella Madior Diouf wax, nee na Daba dañ koo sacrifié. Sëñ Moussa Dramé nag dana dugg foofu andi ci ay leeral, parce que waxoon na fi ay wax jëmale ko ca résultat yi nga xamante ni mi ngi ko doon am ci mbuumu nebedaay yi. Mbokk yi, danañ waxtaanee lu bëree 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 bëri, danañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy njariñ, waaye istixaar danañ ci dugg. Laata loolu dañuy bàyyi sëñ Moussa Dramé mu nuyoog askan wi, waaye di leen leeral ne sëriñ bi concept émission bi muy def bokkut ak yenn xeetu concept émission yi. Moom ay fansam, ay soppeem ñoo ne ko chaque semaine del génn di leeral ci li xew ci dëkk bi, waaye nekkul ne day génn ngir xaalis, day génn ngir alal, ndax Yàlla nga koy suturaal. Waaye fi réew mi toll, nit ñi ñoo may woonaan nu sëñ Moustapha na génn wax. Moo tax tey dama percé embarqué fekk ko këram ne ko sëñ bi faaw nga wax. Sëñ Moustapha, gannaaw ba nga nuyoo, lan ngay wax Sénégal? Li ñu jaaxal mooy bokkoo Pastef, bokkoo APR, bokkoo TPR, bokkoo fenn, mais da nga bëgg a bokk ci liste yi nga xamante ni mooy liste député yi. Da nga bëgg a nekk député wala da nga bëgg a nekk maire wala lan nga bëgg a nekk? Parce que man ba tey comprendre ma sa mbir. Bu teyee nga far ci kii, bu subaa nga xalab kee. Su ma waxee nga ne ma dëgg rek moom moo ma ñor. Lan ngay wax Sénégalais?
Dégg daaj, man sama concept émission yi may def, defuma émission pour ñaan Yàlla.
Ah.
Non, gis nga ni nit di amee demee toog ci plateau télé def émission chaque semaine. Noonu la amee man concept émission chaque semaine mooy ñëw def émission. Ñaar ci laa koy tënk. Ci actualité, wax kenn ku ne xalaatam. Du ñëpp lay convaincre boobaa. Wala nit jolgati charia nga ñëw jëm koo teg ci charia te doo ci bañ dara. Muy kii que ce soit. Amuñu xarit, amuñu àndandoor. Dama ne la amuma xarit, amuma àndandoor, gëwuma xarit, gëwuma àndandoor.
Sonko du sa xarit?
Dama ne la bokkuma ci benn parti politique bu l'islam bi. Léeg-léeg damay def émission. Ay nit ñu bokk ci parti politique di ma oo, di ma jéem a convaincre pour bëgg ma changer stratégie bi ma yor. Moo xam da ngay bëgg nga faral état, moo xam dañu bëgg nga bokk ci opposant bi. Dama ne la man choisirum politique. Man li ma gëm mooy défendre l'islam. Citoyen la. Actualité nag bu yëngoo ci politique, ma am ci xalaat, dama ko wax comme ñëpp. Te ku ma gis tamit nga la ngay def dëppoo charia, ma taxaw jongartile baaraam na li Yàlla bëggul ko. Lii mooy sama concept émission. Du ma ko def lu neex nit ku Yàlla bind ci kaw suuf. Soxlu ma ko mu au téléphone pour man wax ju baax ji ma wax. Lijjantiwuma yooyu. Ndax nit ñi du ñu yërëm kenn. Kanaa ki dee ak ki dof. Bismillah, dégg.
Ah, tey doomu daara yi ñuy tudd ci ñenn ci ñoom di tudd góor jigéen, ku ne gis na kaawu Sëñ Assane Mbacké, ñu ne da doon violé ay xale, ay mineur. Danañ ci dugg ba tey Ousmane Sonko ak marche bi, parce que gars yi ñoom nee na danañ marche te préfet nee na bu fi kenn marche. Danañ ci dugg, mais balaa boobu Ajaratu Daba Boye dem na ci demin woo xamante ni xale la, jeune la. Bi mu demee nag ay wax judd na ci. Tey yan kàddu ngay seede jëmale ko ci askan waaye diggante Ajaratu Daba Boye waaye ak li ngay ñaax Sénégal
Damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Mouhamadul Mansour Sy, borom daara ji, alxalifa, moo waxoon ne nit ku génn àdduna, buñ la ko waxee, la nga war a njëkk ci sa làmmiñ mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Doo ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax foo nga sant Yàlla, ndax Yàlla li mu bëgg sax mooy bu reyee nga sant ci rey gim rey ak ku mën a rey. Kon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñu mbokk bu baax boobu, soxna Daba Boye, di ko jaale mboolem waa àdduna, di ko jaale tamit kenn ci seen partenaire, ci suñu partenaire, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di wëllëre, di góoru Ajaratu Daba Boye, muy Serigne Cissé moom Serigne Babacar Sy. Dem naa ci ngénteem bu yàggul, moom Serigne Cissé, mu wat xale bi na ma Daba Boye laa ko tuddee. Ma ne ko daw moom ma Ajaratu Daba Boye mel ni mi nga xam moom laa koy tuddee. Mu wat ko tuddee ko moom. Kon ku am kóllëre woon la ñoom ñaar. Li leen boole nag, ba ma ko laajee lu yàgg la. Ca rajo Maajoor, xaw ma Ndella Madior bala yàgg na. Kon kóllëre googu moo tax nag ak taxawaay bi mu am Ci dundam ba ni mu faatoo, ma sañ ko jaale moom Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Di la ko jaale, di la wax si gil ndigaale li ñu bokk ñu ñëpp. Ndeysaan, moom Serigne Cissé bu gisee nit ku feebar sax muy jooy. Waxuma laa nag ku génn àdduna. Wala azim. Waaw, ñoom bokkuñu ak man. Buñ ko jaalee ba noppi, di wax nit ñi neen delloo ci seen xel ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, rawatina sëriñ ci internet bi. Dëgg.
Waaw.
Nañu delloo suñu xel. Mos naa fi wax ne minute bu nekk, seconde bu nekk, Yàlla ren lu ëpp 30,000 nit ñoo yëgut chaque seconde. Kon ñaata seconde ngay am? 59 secondes nga am une minute. Nga demaat, demaat, demaat ba une heure de temps yi mat 24 heures yi, un an yi, un mois yi, des années. Chaque seconde Yàlla ren lu ëpp 30,000 nit saxal ci biiru jigéen ñu wàcc ci kaw suuf lu ëpp 4000 nit. Moo tax bu nit faatoo ñu war a wax alhamdulilah rabbil alamina, doo ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ne nit ñi bàyyi di wax ne dee gi day am chaque seconde, chaque minute am na ñuy dee, te ñëpp a ngi ci internet bi. Kon boo toogee ne am na ku war a dee ci internet bi, kon wax nga dëgg, ndax balaa yàgg keneen dee, parce que ñëpp a ngi ci internet bi ñu toll nii, rawatina TikTok bi. Bala maa dee nga dégg ku ne la util musluwaay, util cat, util nangam, util nangam. Dama ne la, képp ku ne la jógal ut musluwaay pour mucc ci dee, daf lay nax. Dee mooy dëgg, moom lay njëkk amal ci dundu. Kon ku ne la jógal ut musluwaay pour mucc ci dee, dafa lay nax. Te dama ne bàyyi leen ku dee ci internet ngeen ne diw waxoon na ko. Parce que dafay mel ni diw da koo gisoon ca xëy bu mu doog a ñëw. Ci xaalimul xëy bu kenn xamut lu fa nekk. Ku Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Kon nañu ragal Yàlla. Delloo ci suñu xel, delloo suñu xel ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Sàkku nu ko ndimbal ci Yàlla. Ñu ragal Yàlla, jàmmu Yàlla, kennal Yàlla, bañ a jël di boole bokkaale ak ci Yàlla dogal. Dee du jaas mukk ilaa yawmil qiyaamati. Diw dee dee ci télé bi, internet bi du xam-xam. Stratégie la.
Système.
Système la. Ñëpp a ngi ci internet bi. Kon xalaa kulli haal, chaque semaine Yàlla rey kenn ci internet bi koo xam.
Sëñ Moussa, ñu dugg ci.
Na nit ñi ragal Yàlla.
Ñu ragal Yàlla.
Waaw, lu am solo la.
Ñu dugg ci point boo xamante ni point bu yéeme la. Jabet dafa nekk lu garaaw, nekk lu doy waar. Ñu yëg ni da nga koy faj ba mu wér, yëg ni da nga koy faj ba mu tàggalikoo ak nit ki, ba sa mbuumu nebedaay bi ngay joxe sax, résultat yi saa su nekk client yi ñooy wootewaat di wane ne ñi ngi tane. Ajaratu Daba, gis nañ benn vidéo nee la def ko ne warul woon a dee parce que dañ koo samp ay butéel. Tey jabet tax na ñu bëree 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 bëri ragal dem hôpital, wala sax bu ñu demee hôpital ñu samp leen butéel, te pourquoi xooluñ leen, visiter leen ba xam li nekk ci ñoom, soog leen a jox li nga xamante ni moom mooy butéel wala dara.
Dégg daaj li ma waxoon lay waxaat. Jabet bi, jabet bi, ñi ko yor ñëpp nañ faju. Te bu ñu demee hôpital ak feebar bu ñu mën a yor, nañu teel a xamal médecin yi ne la ñu yor jabet. Te nit ku nekk war nga di circuler ci médecin yi, xam est-ce que yor nga wala yoroo ko. Waaye dama la bëgg wax ne la, jabet gisaguma médecin bu ko faj.
Ah.
Déedéet. Jabet bu fekkee nit mën na koo raxas deret ji ba mu set ci biir jëmmi doomu aadama, gëm naa ne bu dul fajum cosaan, amul solution ci médecin. Da nga faju ba sonn, ay calmant ngay am, mais lu ko mën faj amul. Moom Tuubaa amul ko. Parce que il faut ñu xam jabet fu mu jógee ak li koy sabab. Donte lépp ngi laxasu ci gannaaw mbiru Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye xeetu lekk yu bari yi ne ku nit ñi di bàyyi xel. Te lekk loo lekk léegi bu safu suukar doo bëgg lekk. Kon nañu ragal Yàlla. Bàyyi suñu xel, delloo suñu xel, jëm na suñu bakkan. Waaye dégg daal. Gis nga sama peru jabet bii ma yor nii muy sunguf si jabet yaay sii. Dama laa wax ne la dafa raxas suukar jabet bu nit yor ci yaramam.
Ah, da koy raxas.
Waaw. Xam nga nebedaay. Nebedaay bu ànd ak limon. Waxuma sax nga def ci benn baatin. Képp nit di xëy di ko boolee ndox mu tàng di naan, dara du la jot ci feebar yu caaxaan caaxaan yi. Boo ko naanee dem toilette, da ngay gis ne li ngay génne day xonq cor bu dee ndox la. Parce que day raxas deret. Rawatina ñu traité ko ba mu mel ni mu war a mel. Xala kulli xaalin ku ko laal Yàlla sutural la.
Loolu leer na nañu moom.
Leer na. Di la wax ne la li ma bëgg mooy képp kuy ñëw ci man di ko jël si, dimbal la ma lillaahi wa rasuuli yi, nga dem hôpital xool sa suukar ba xam ni mu toll ak sa tension, nga doog a ñëw. Ma jox la nga jëfandikoo, soo paree Nga demaat xool sa tension, xool sa diabète, après nga yónnee ma bilan bi.
Loolu leer na.
Yaakaar naa ko de.
Dégg ngeen waxtaan am solo wi nga xamante ni sëñ bi waxtaan na ko. Mbokk yi, kon numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Sëñ Moustapha, ba tey bëgguma dugg ci doomu daara yi muy problème sëñ Assane Mbacké bi léegi, parce que nitu daara nga, te bu ma duggee foofu rek émission bi mën na yéeg ci benn niveau boo xamante ni bëgguma ñu octave. Kon yëf yi nañ ko raabal. Sonko tamit moom day mars, moom ak waa Yewwi Askan Wi, mais ñu dugg ci istixaar soo ko dugg foofu. Sëñ bi, nit ki war naa xam dundam, xam mooy kan, xam li muy dugg, xam li koy yokk, xam li koy jariñ. Mag ña dañ daan seetlu.
Xam nga dégg daaj, da ngay gis benn borom xam-xam boo toog naa la foog nga xam sa tabian, xam sa rawaaniya, xam sa bidiw. Loolu xam ko am na solo. Waaye lan la mën a justifier ci dundu doomu aadama? Lan la? Maanaam xam gi ko xam après léegi lan la après léegi. Kon am na loo xam ne il faut que nit ki xam ne am na lu ko gën a nekk priorité. Mooy lépp lu nit di dugg, na ko gëstu ci baatin. Sakku ni ko ndimbal. Dama war ba leer de. Dafa bëri nit ñoo xam ne booy wax il faut ñu lay seetaan. Maanaam par exemple bu fekkee 100 000 nga am vie, parce que 70 000 vues yi seetaan ñëpp benn xatan boo xam ne ñu profité ci utiliser ko la ñu wër. Moo tax ma leen di xamal ne leen ñun dañuy sàmmoo ak sharia. Du ñu def listixaar bu ñu Yonent bi sallam digalut. Jël sa turu ndey la, jël sa turu baay, xadat at yi nga xam, jël ko nag ñun góorgóorlu ci sàkku ñu kenn dimbal ci Yàlla, def suñu nawaafila, ñaan Yàlla ne ko Yàlla mbiru diw laa bëgg a xam. Waaye dana bëgg wax ne la. Loolu nag xam nga kan moo koy def fi ñu toll jamono toll nii? Mooy ku jaamu Yàlla. Ak ko xamul benn bàttin. Mooy li si xaaral nit fi ñu toll nii. Waaw, xanaa xamoon ne dégg nit mën nga jaamu Yàlla ba am dimbal ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bëri na lu fi dal nit muy la man di waxoon na ma ko wala di waxoon na ko. Parce que diw boobu ruux gi moo set ci diggante mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Xam na ni mu ko sangee. Gis nga astafirullah bu doon baat bi soof Yàlla la, dama naan la am na ñu ko tudd ba soof Yàlla. Yëg nga ne sama lamañu li muy rëy rëy rëy, mosuma xëy suba teel te waxuma Yàlla 10,000 istighfar ak ñaar. Ëpp na 10 at. Mostu am moo xam lu mu mën a Yàlla lu mu mën a xewal rek. Man moom 7 heures ci suba fu mu jotee moom maanaam ko astaghfirullah, loolu moom dafa bokk ci samay programme. Waaye léegi nag astaghfirullah 10,002 nga dog ca teg ismina lasam boo xam wala loo mën loo ci mën a teg. Waaw, ma laaj benn affaire. Lii bu ko Yàlla gërëmee foo jëm te nit ñi di bàyyi, gis nga baatin dara sax ci benn ismina lasam donte bismillah rahmaani rahim la ba Yàlla xamee la ko, loolu muy dégg-dégg baatin. Mais du tur bu rëy. Fii ban tur Yàlla la fi ni mën a indi bu gën bismillah rahmaani rahim? Boo diggoon sama néeg fii, moom wala fi tur Yàlla bu mat 100 xaraf, xam ne bu mat 100 xaraf 11, xam ne boo xam ne mën na 99 xaraf, xam ne boo xam ne nangami xaraf la. Waaye ba ma ko xoolee ba peeg ba jeexal takk ismaila ci baatin yi, dama gis ne nekk li coole bari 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 bari, astaghfirullah, bismillah rahmaani rahim, Yàlla latifu, la ilaha illallah, yii mooy bànqaas yi tey hadratu ilahiya.
Wallaay dëgg la.
Man si laa sax.
Kon yii lu mat a sax la.
Jeex na. Lii laay jëfandikoo sàkkandiku ni ba ci Yàlla li si xaaral nit ki.
Kon lii leer na, dégg ngeen waxtaan wi ni ko sëñ bi tëggee, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp dëgg la. Moom Yàlla kese ci dëgg lay dox, Yàlla kese ci njariñ lay dox, Yàlla kese ci xam-xam lay dox, Yàlla kese du raayal kenn gannaawam ak koo mën a doon. Ba tax na tey bi dogal bi daabe tabee dalee ci ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Mbacké, ñu ne ko sëñ bi nitu daara nga te dañuy gis ngay défendre diina ji, kii Mbacké la sant, kii day waxtaan ci daara yi, di waxtaan ci cant yi, ñu xëy tudd ko ne da doon violé ay tout tànk. Tey lan nga ciy sànni ci.
Dégg daaj, dégg daaj, ustaas yi ak yenn ci sëriñ si ñoo war a waxal nit ñi jàngut ne leen duhul ne ku sant Mbàkke doo jum, du ne ku sant si doo jum, du ne ku sant Ñas doo def bàkkaar, déedéet. Yàlla def benn doomu aadama ci matati, mën na laa may mboolem may i nag ba noppi rof ci ak matati. Yéen ci Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, xam nga léeg-léeg nga gis ku ñëpp vaar. Waaw, xanaa xamul ne ku xamul cër ci Yàlla doo dem vaar. Ne ma lu tax? Yéen Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam xam na ñetti question yu koy yahudi laajoon. Ñam Aboo Lahab, Aboo Jahlin ak gàngooram. Mu ne leen dem leen bu subaa nga ñëw tontu ko.
Bu ki suba ga ba mu ko waxee fàtte wax incha Allah. Ba mu ñëw, ba mu xëyee ñëw, yéeféer yi ñëw laaj ko ko. Dafa am problème pour répondre ko. Gars yi ne ko waa mais yow yaa ko waxoon suba tey. Defoo ko. Yàlla tey Jibril ñëwut wax yéen Yàlla sallallahu alayhi wasallam comme moo ko daan wax yu waxtu ne ko nangam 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 la li ñu laaj. Ba alquran wàcc wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika gadan illaa an yashaa Allah. Waaye léegi ma laaj la loolu lan la? Xanaa xam nga loolu mooy vaar.
Dëgg la.
Yàlla ne ko bul waxti mukk benn kàllaama lu duxul ne sa xel dem na ci man ba nga wax insha Allahu. Delloo lépp ci sama loxo ma def sama sopp. Dégg nit ñi ustaas yi ñoo war a gën a yaatal sëriñ si ne leen ak ñi xamul ne leen Yàlla amul soxla mukk ci àdduna ci koo xam ne amoo cër ba dul teg gàllankoor àdduna. Gis nga sëñ Mbàkke boobu lañ koy tuumaal. Tuumalaa ko moo tuddee. Man gëwuma ko. Gëwuma ko. Li tax gëwuma ko te même bu doon dëgg tamit dama koy nangu cër bi ko Yàlla dénk. Ndax bu fekkee dee jël tuuma ni mu toll ne ko gàjj ci sa kaw. Ñu dem vérifier sa archive gis ne yow jàngalekatu alquran nga woon, tàggkatu rasulillahi nga woon, jàngkatu xasida nga woon. Kon dañuy njortu ne kon xam na martaba bu Yàlla bëgg a préparé, xam ne attanoo ko, mu ne xaaral ma cis laa yow ko lii muy nattu après pour nga mën ko recevoir.
Lay nattu.
Yàlla jël ko teg ko lii. Ñuy ñaan Yàlla sama yéen ko Yàlla teggi. Te jullit ñi dañoo war a nangu ndox Yàlla, dañoo gis nga jullit ñi nañ nangu nattu bu Yàlla teg ci kaw jamam. Gis nga du ne Moustapha Dramé Yàlla kese, man tey ma xëy suba war a dem hôpital, wala ma xëy suba dem Kaolack am soog damm, wala ma am soog dee. Keñaane ko Yàlla, waaye loolu du ñàkk baatin, du ñàkk cër ci Yàlla. Yàlla du rey kum soxlawut.
Wallaay. Noonu lay ñëwee.
Nañu bàyyi jullit bu Yàlla teg nattu rek, yow doomu aadama bi nga am xeebal booy xool ci moom. Te pourtant ne Yàlla xam na benn waay.
Waaw.
La mu lekk ba lu mu wax Yàlla mu def ko, mu ngi ko fare ci sën.
Laa ilaaha illa xool loolu.
Léeg-léeg nga gis sax ci TikTok wala ci internet bi ku critiquer sëriñ, te bu tëddoon guddi ñu ne ko bu subaa nga xamee ni Moustapha Dramé du nelaw guddi na yàkk bu set.
Wallaay wallaay.
Ñun nag dañu xàmmee ñooñu. Léeg-léeg nit di taxaw ci TikTok di critiquer nit, fekk li mu bëgg mooy mu okk téléphone pour ñu am benn xalaat ko ñoom ñaar.
Dëgg la, règlement de compte.
Ma di la wax ne leen ñoom ñiy def teg kon TikTok nañ di bàyyi di forme, nañu moytu diffamation, di tudd turu nit, di taf photo nit, di wax ci moom lu nekk sul noonu. Yoon da koy tere. Ku ko def nit nag ba mu porte la plainte na la tëj à vie.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que yenn yëfi caaxaan la.
Dëgg la.
Ku ci bëgg bës demal nga ñafe ji nga uti ko.
Utee ko neneen.
Ku bëgg nit ñi xam la, xuti jël secret wala nga tax ci mbedd mi saag ku siiw rek, boobaa ñëpp xam la. Waaye ne teewul nag aw bëy sax la ëpp cër ci Yàlla.
Dëgg la.
Kon Mbàkke Mbàkke boobu suñu Asan Mbàkke, wallaay li see la ilaa wax, ñu ngi am naqar suñu bu mu xol te natt bi ko Yàlla teg, waaye di ko sant la nag. Ndax ku ñu ne buñ dàqee seen maam mën naa xam nga bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul gi. Bul Yàlla tegee natt boo war a tëdd ko sa 10 at te kenn ñaanu ko Yàlla nag, na nga gëm ne xam nga cër ci sa maam. Yent Yàlla Yusufa gént gëm géntoon ba xëy wax ko ñam nekkoon si ko mu am gént ko dox ba ca buur ba, buur ba génne ko si ko indi ko ci biir pale bi, mu nekk fa ba nekk buur. Gént googu mu ngi ko géntee ci biir kaso.
La ilaaha illa.
Mu ngi ko géntee ci biir kaso gi la ko géntee.
Xool loolu.
Kon mbokk yi, ñu xëy soo ñu Moussa Yàlla kese dem na kaso, taxaw teew ma am cër ci Yàlla, te maa ngi xar lu ëpp loolu.
Yàlla moom am na.
Bu la Macky Sall mi yaree dee dund kaso lépp doo ko lijjanti, parce que Yàlla rek ngay xentu. Moo tax kenn mosuma gis ma jooy, parce que lu Yàlla dogal nam naa ko. Dégg
Waaw.
Dama nettali benn anecdote boo xam ne man la dal. Li tax ci àdduna lu Yàlla dogal safut ma, muy bànneex muy naqar. Ci àdduna nag loolu moom mooy li ma gën a métti ci sama àdduna. Te mosuma ko ci internet.
Mooy lan?
2017. 2017. Boobu maa ngi suma village Kër Mor Souté. Ñi may seetaan ñëpp sax gis nañ ko, ñu bëri seetaan nañu loolu ci information journal yi. RFM ak fépp. Ma am daara alxuraan. Ma jàngal daara suma village. Mu am sama benn mag boo xam ne suñu yaay ñu bokk ndey ak baay ma ak moom. Doom ju mu am mu génn àdduna. Doom ju mu am mu génn àdduna. Mu am benn doom mu tuddee ko Ababacar. Léegi pour mu dund.
Waaw.
Mu xaar tuuti jabar ji ëmbaat. Jabar ji bu ëmbee dem hôpital di wasin far ñàkk bakkanam. Yóbbaale sax xale bi doon juddu. Sama mag boobu maam suñu yaay ñu bokk ndey ak baay.
Mu jël doom ji nga xam ne mooy Ababacar, ñëw dénk ma ko, dafa ma ko may sax, ne ma may naa la ko. Ma ne ko sama daal di ko jàngale. Xale bi fu mu romee sama baay toog, sama baay da koy xool rek, sama papa day xool xale bi rek. Boo kii gi naan sama baay, sama papa, ñu naan ko yow looy xoolee kii. Xale baa ngi am 4 ans et demi. Ñëw mu dala ko jàng. Dégg guddi jot, bis jot, may jàngale fajar. Jóg bëgg a yee xale yi pour ñu jàng fajar, asamaan si taw. Ma dem ba ci buntu néeg bi, xale yi tëdd. Xam nga saalu néegu banque la doon. Ma xool noonu muy taw, ma ne ah te ma bàyyi ba taw bi ci sawet rek, ma doog a boy bàyyi ba ñu jàng, comme fu ñuy jàngee dafay taa. Ma dem ñëw di yeete jàpp pour wirde waale balaa jàng fajar di jot. Fi ma toog di jàpp ba jàpp ba pare. Le miir bi daanu ci kaw xale yi. Ñëpp dégg nañ ko ci internet bi, pourtant man mii la woon. Ñaari xale ñàkk seen bakkan sur le coup, juróom-ñaari xale damu ci. Xale boobu nga xam ne ni moom la baayam doon rawale, moom mooy kenn ki ñàkk bakkanam, am 4 ans et demi.
Mais si loolu garaaw na de.
Lu ñëpp dégg nañ ko ci télé yi. Pourtant sama xale lañ, kenn ki baayam xaqal la. Man lañ ko may, sama maga ma ko may. Di ko rawale, ndek fi mu ko rawale fi la ko Yàlla doon xaar. Bi mu génnee àdduna, ñaari gars yi ñu sama baay ne ah kii ëpp ma romb ma koy xool. Waaw, ndek li ma doon gis moom tamit woo xam naa nangam. Moo tax ñun ku gëmul baatin, gëmoo kasu sa affaire la yàqam, ñun gëm nañ ko. Lii moo tax gi nga jour bii dama ko yooxoo yooxoo yooxu, ker la sama yooxu jeex, ker la sama rongañ jeex, ker laa ne Yàlla nag bis ni tey jeex na, lu la neex defal.
Loolu leer na. Ba tax na Ousmane Sonko ak ay ñooñam tey ñoom nee nañ dañuy marche, waaye Yewwi Askan Wi kenn du leen teree yëngal, waaye préfet nee na fii ku fi marche ñu teg la li nga xamante ni moom mooy ay daan. Bind na ko. Ñoom nag marchoon nañ jamono jee ca ginnaaw, neewaat nañ dañuy marche le 17 bi. Si Moussa tamit, réew mi est-ce que jotul tamit ñu mayante cër, kenn ku nekk jox cër ka mu war a jox cër?
Dégg daaj, damay ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, képp ku ko mën na nga ñaan def intervention ci diggante président Macky Sall ak kujje gi. Képp ku Yàlla mën loo man la ñaan nga def ko. Te képp ko def yal na Yàlla fay la. Mbiru politique nag, boo xoolee sama émission yi passé yëpp waxuma ci. Ndax dama bëggoon a xaar ba ci kanam waxaat ci. Te bii tamit du ma ci wax, dama ci cof rek. Bàyyi loolee ñoom ñëpp xel. Ak jeunes yi nga xam ne ñooy dem pour défendre seen couleur pays. Neen défendre seen pays. Waaye di ñaan suma subhaanahu wa taala, ñoom responsable politique yi nañ tur deret.
Ñu tuur deret.
Ñoom responsable politique yi nañ tur deret, nañ opposant, nañ au pouvoir. Rawatina son excellence président Macky Sall. Moom ak soxnaam suñu yaay Marème Faye Sall. Génne leen sarax. Ndax boo xoolee son excellence président Macky Sall fi ni lum laal rek coow la. Lum laal coow la. Waaw, loolu nag bu fa nit tollee ku mu mënta dox, da ngay génnee sarax, sinon fa ngay jëm mën naa am sax du la neex. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo opposant bi, ñoo Ousmane Sonko, gàngoor gi mu àndal ñoom ñëpp, ñu ngi leen di wax yéen génne leen sarax. Ndax bu ngeen ko xoolee jafe-jafe yi bëri na, trop trop yi bëri na. Te Yàlla def na ne amaana li war a xew suba moom moo ko xam. Nit dana sonn si mbir lool, dem ba yegg ci nekk du cëram, cëru jàmbur la. Loolu mu ci loxo Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla wax na ci Alxuraan ne mooy fal, mooy folli. Loolu rek buñ ko sukkandikoon xeex du am, xuloo du am. Kon nag mbokk yi, ñëpp nañu delloo suñu xel ci Yàlla. Te sàkki sarax, bàyyi waxante yu ñaaw ji.
Ci lu wér, loolu leer na.
Ku ko mën def ko ngay jëm Yàlla ci subhaanahu wa taala. Tuur leen deret la maximum. Tuur leen deret la maximum. Ndax ñëpp am jàmm. Te réew mi yeyoo na ko. Bu amul ah manifestation muy am. Préfet interdit, xale yi génn xeex, ñàkk seen bakkan, deret tuuru. Li waroon a génne ci nag yi, génne ci xar yi, gëlëm yi, génne ci nit ñi rek.
Moo gën.
Xalaa kulli haalin. Yéen Yàlla sallam nee na sarax lu dee mën na ko fànk. Kon nañ sàq sarax.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Léegi seetlu naa ne bi may commencé émission bi na yow moon.
Waaw, nuyoo woo de.
Kon mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay ca mbokk yi, tey dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Boo xoolee ponk yi ñu ci tënk, bokk na ci Ajaratu Daba Boye ak dem ga Serigne Assane Mbacké ak li ñu koy tuumaal, mbirum li si xaar dugg nañ ci résultat yi nga xamante ni moo am ci mbuumu nebedaay bi. Waaye Ousmane Sonko ak marché bi tamit dugg nañ ci, andi ci ay leeral. Ay co jàmbaar la, kilifa la, borom xam-xam la, sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.